Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu, nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
Uyu ko. Ku nekkul ci islam sax, su la ooyee da nga am faratay uyu ko. Waxuma la ku nekkul ci islam sax, su la ooyee da nga am faratay uyu ko, waxuma la ku nekk ci islam. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xam ngeen ni ca ba mu nekkee Medina, am na benn juif boo xam ne daf ko invité woon, te xam na ni noonam la, waaye jox ko teraangay uy ji tax na daf ko wuy ji. Waaye kooka baadoo la ba reyal ko gàtt, tooke ko. Ba mu commencé lekk xar ma ni ko dañ maa tooke. Nga gis ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam foofu la ñuy yare: ku la oo ci teraanga rek uyul, donte du jullit. Ah, suñu ooyee nag ci wàllu islaam, kon dañuy am faratay uy si ko. Suñu ooyee ci wàllu dëkkandoo, dañ koy uy si, ndax dëkkandoo dafa am àq ci moroomu dëkkandoom. Moo tax kooku itam dafa ñuy tënk ni dañ koy uy si. Su fekkee ci wàllu orma ak respect bi nga xam ne gis nañ ko ci moom, mu nekk xale boo xam ne bu set loxo la, bu am orma la, bu am yëg-yëg la.
Saana ilaahi bil munaajihaati wa badan axnaa yadi anhaati dalla alayya alxulamaa wal awliyaa man laa yasaalu xuwati wa hawliya xasiidati faaqat xasaa'id alkiraam wali taquudu abadan xayral maraam.
Rahmatullah. Ñu ngi nuyu ñu teew ci jotaay bi ñëpp ak ñi am yéene teew te mënuñoo teew ñëpp, ñu ngi leen di nuyu, kenn ku nekk ci turam ak santam. Di jiital ci nuyoo bi Sëñ Babacar, di ko sant bu baax ndax moo sàkk suñu teewaay fii. Di ko wax mu nuyul ñu imaam yi ñu fi fekk yëpp, kenn ku nekk ci turam ak santam, di leen ziyaar te di leen jox seen cër bu baax a baax ndax seen taxawaay ci diine bi. Di wax ne lii nag jar na jóge fu sori sax ñëw, ndax fu ñuy dajaloo di jàng alxuraan, ay jullit Yàlla daje fa, loolu amul lu ko gën a kawe ci diine. Ñu ngi nuyu nag sëñ Babacar bu baax, di ko sant, di ko ñaanal, ndax kàddu yi du bari, ay kàddu yi cant la ak nuyoo rek, ndax liñ fi waroon wax lépp wax nañ ko ba pare. Waaye daal bëgg nañ ci sëñ Babacar bu baax ndax.
Wa rahmatullah. Mbooloo mi, ñu ngi leen di nuyu, di leen nuyu nuyu lislaam, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullah. Di jiital ci nuyoo bi kilifa yi ñu fi fekk yépp, surtout Sëriñ Tuubaa bi moom mi nga xam ne maamam la ñu yaakaar tey ak ëllëg. Di nuyu sang fay, di nuyu mbooleem kilifa diine bu fi nekk, ku lim juum, waaye dafa am ñoo xam ne muñ leen ñàkk a tudd ndax seen teewaay ci bâche bi day taaral bis bi. Ma di si jët ku mel ni Barham, sama sëriñ, maa ngi lay nuyu, di nuyu imaam yi fi nekk yépp, di nuyu kilifa aada yi fi nekk, di nuyu, di leen jottali nuyoo délégation bi ma àndal, muy di samay mag, di samay rakk, di samay xarit, ku ci mel ni Sëriñ Nguy Fay, ku ci mel ni sëñ Ibrahima Ñang ak Ngóor Biram, di mag yu may gunge, yu baax, yu am taxawaay ci dëkk bi. Ma bugg góor a ngeen gën leen ñaanal Yàlla yàggal seen taxawaay. Di ci teg sama rakk yi nga xam ne ñoom laa àndal, te it ñuy xaritu Sang Fay, muy Vieux Ndour, El Hadj Ngom Omar Diop ak ñeneen ñëpp, ñoom Biram, El Hadj Ngom, Sambou Dabo, Pape Dabo, waaw d'accord, ak jigéen ñi nga xam ne ñooñu gunge, Ami Fay, Ndey Diop, Maam Kanni ak ñeneen ñi ñu àndal yépp, ku lim juum, Badou Cerno, ñëpp ku lim juum. Di beral nuyoo nag koo xam ne dama ko fi fekk, nga xam ne su ñëwoon rek man su ma ñëwul mu doy, muy sama rakk, di sama xarit, di sama premier adjoint, maire Ousmane Ndaw. Sang bi, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di feddali sama kóllëre ak yow, muy kóllëre bu yàgg, kóllëre boo xam ne li ma ci gën a neex mooy yow yaa koy gën a suxat, muy lu dëggu ci yow. Man nag baas bi, saa yu ma fi ñëwee dafa am lu may fàttali, du lu rëy ci man, ndax keroog ba ñu ne gagné naa mairie bi, ba résultat yi génnee 6 heures 7 heures, fi ma njëkk a génn ñëw ci baas mooy fii. Boobu ba léegi ñu di ko ànd di ko dund. Yow su ma soppeekuwul, yow soppeeku woo, nang ma jàppee woon noonu nga ma jàppee, nang ma doon def noonu nga may def ba léegi. Bu kersa di am suñu diggante ci man lay doon, waaye du doon ci yow. Kon yow ngay nit ku dëggu. Waaye nag lañu bokk lañ mënta séddoo, muy Sëriñ Touba. Te yow loolu rek moo la ñor, leneen ñoru la.
Alayhim wala daalin. Anta rahimu samadu rahmanu al muminu al muhayminu al manaanu fil balaa'i wa jumlatal waba wa sox alal axda kulla daa'i. Anta rahimu samadu rahmanu al muminu al muhayminu al manaanu fil balaa wa jumlatal waba wa sox alal axda kulla daa'i. Anta rahimu samadu rahmanu al muminu al muhayminu al manaanu fil balaa'i wa jumlatal waba wa sox alal axda kulla daa'i. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ci gannaaw bu ñu sante Yàlla, jullil ko ci xayrul xalqillaahi Muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallama, sant Maulana Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu, di gërëm tam rahmatullahi alayhi Maulana Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru. Kàddu yi ak fi ñu ko daanele daanaka dafay mat, ndax ki njëkk a yëkkati ay kàddoom moom bu yemale woon jotaay bi foofu mat na. Damay wax ne soxla buy benn soxla, ay jëmm bokk itteewoo soxla yi, bu ñu wóoluwante kenn mun naa dox soxla ma nag. Loolu mooy li ci nekk. Soxla buy benn soxla, ay jëmm bokk itteewoo soxla bi, bu ñu wóoluwante kenn mën naa dox soxla bi. Waaye nag dafa fekk ne boo gisee ñuy joxante kàddu yi ni muy teraanga goo xam ne dañ koy puuslante, noonu la war a demee. Damay wax ne bagaanu teraanga ay gor buñ ko seqee puusante ko war a xar, waaye xëccoo du ko xar nag. Te yonent bi ne sa tarawna rabbahum kama tarawna al qamara laylatul badr, waaye wala ne tazaamu, di ngeen gisi Yàlla comme laylatul badr, te du jar ngeen di buuxante. Loolu mooy li ci nekk. Su ko defee ñoo ngi sant bu baax Seydina Aliou mi nga xam ne ñëwul te dana agsi léegi. Moom doomi Seex Moussa Cissé la, mooy suma sëriñ. Moom ngeen gis nii photo moo nekk noonu. Alali mbéy moom ko njëkk a jote ci Maulana Cheikh Moussa Cissé borom dara, yëkkati yéreem jox ko Cheikh Moussa ne ko sol ko, ku la gis dem ajana. Loolu yére baa ngi daaru ba léegi. Muy diggante bu yàgg digganteem ak Cheikh Ahmadou Bamba, ndax nee ne ñaari yoon toog naa ko Cheikh Ahmadou Bamba, kenn ñettalu ñu mag moom. Sëriñ si buñ bokkee dajaloo, Maulana Ahmadou Bambaay ki ma doy man. Moom njàmme loolu la wax, bu sëriñ si dajalee Cheikh Ahmadou Bamba ma doy. Doy loolu doy nag dafa day moom. Beneen bi mu ne ut liggéey ut alal mbéy moo ma ci doy, waaye jaamu Yàlla batub la ilaha illallahu. Loolu boo ko génnee ci lislaam loo ciy dugal? Laa mutasila bihi wala munfasila anhu, La daaxila fiihi wala xaarija minhu, la budda lahu wala nidda lahu, alwaxidu alfardu asamadu. Dootul tollante ko te bu yomal xiyamati. Kon boo gisee Alaaji Basir Sekk wax na ne tas kër tabax bu ko mel duy tax borom di ko tas. Kuy tabax kër ak ku mu, kuy tas kër ak ku mu doon xalaat ngaa tabax bu ko gën ci yooni defar. Tas kër tabax bu ko mel, mu ne duy tax borom di ko tas. Kuy tas kër ku mu xalaat ngaa tabax bu ko gën ci yooni defar. Moom wax la wax de. Imaam wax na ko li kalaamu ma haza ya balit fa qul kama qala Zaki kalaamun awliyaa yi li anna ni ana ana wa hum hum. Loolu mooy li ci nekk. Dëgg-dëgg la laajte lim nuy wax. Kon mënuñ yëkkati ay kàddu sant waa Gandiaye bu dul maanaam daanaka jaare nañ ko Seydina Aliou Cissé mi nga xam ne tey jotaay bi moo fi waroon toog dalal imaam yi, dalal kilifa aada yi. Sëriñ garaat bu la neex takkal ko, waaye bu mu tax nga màbb sëriñu keneen. Loolu xeeb sa sëriñ lay doon. Ñoo ngi sant bu baax a baax imaam Oustaz Diop mi nga xam ne muqaddamu Baay Ñas la ci coom mi, moo ngi sant, moo ngi saafante ak Cheikh Barham léegi. Sama xarit la, fekk ba ak moom bokk nañ jotaay coom mi raaran. Ñoo ngi koy sant bu baax a baax. Mu am sax fu mu waroon dem, waaye jotaay tey bi tax maanaam daanaka mu gàntal pour dikk fii ci béréb bi. Ñoo ngi koy sant bu baax a baax a baax. Ñoo ngi gërëm itam Sëriñ Ndaw, Cheikh Bara tax ma xam ko. Moom tam ku baax la. Démb lañ ñëw, fii lañ fanaan. Oustaz Sow sama xarit la, taal naa suma oto dem ba këram, yëgal ko jotaay bi, lu bari daf ñoo boole. Cheikh Bouba Sarr, maa ngi moom, moom mooy man taalibi Cheikh Ndigal Sène la. Te ku xamoon démbam xam teem xam ne bëri na fu seen nekkoon, jàkka moo fa nekk tey. Am de? Bëri na fu seen nekkoon tey, jàkkaa fa nekk. Masaalikul Jinaan lu fa newoon, sën moo nekkoon foofu. Waaye ku fa dem tey ñu ne la fii sën moo fi nekkoon. Loolu nag ça veut tout dire moom. Lu ne laa bëgg wax ci li ma wax noonu. Kon muy gaynde goo xam ne sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Li ma boole moom dafa bari te dafay sama mbokk, ndax cosaan moo ñu boole ci yoo xam ne bu ma fanaan di ko détaillé, dañ fi fanaan yenn fi te du jeex. Suma jàlla moom lañu war a seet. Nga ne njàmme bokku ci. Xay suma jàlla nga déggul xanaa yow. Yàlla ngi ay jaam ñoo xam ne xamoo leen de, te lu yëngu ci àdduna ñoo ko yëngal moom. Loolu mooy dëgg. Kon wàlliwu Yàlla la moom. Ponkal la boo xam ne ñi mu defar tey ñu bari ci ñoom jëluñu alwa teg seen pooc. Waaye kuñ langal nga am problème. Loolu la Cheikh Moussa Cissé wax. Kon on est fier d'être des talibés de Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru. Loolu mooy li ci ne. Ay Yàlla Yàlla lañ, deful Yàlla ñaar. Xam nga Yàlla Yàlla dëgg la, Yàlla Yàlla moo gën Bawol Bawol ak Kajoor Kajoor ak Njaambur Njaambur. Siin Siin def na Siin ñaar. Bawol Bawol def na tax na Bawol du ñaari Bawol. Njaambur Njaambur tax na Njaambur du ñaar. Déedéet. Kon Yàlla Yàlla deful Yàlla ñaar. Déedéet. Fu ñuy tudd Yàlla, buñ ko fa tuddul turam, fu ñu dul tudd Yàlla, buñ ko fa tuddee turam moo fay des. Du tag, du xaste, bakk la. Te ñoo ngi ko jëlee tur woowu ca Xelkom ci jamono Serigne Saliou Mbacké. Kon loolu xam naa ne bu ngoonee danañ ko leer te ñëpp mun nañ, ku ne da nga ciy gis sa bopp. Su ma nee Ahmadou Bamba, Tijaan yi feebar dañu yaakaar ne bokkuñ ci. Su ma nee Cheikh Ahmad Tidiane Chérif, murit yi feebar dañu yaakaar ne bokkuñ ci. Waaye loolu yëpp nag bi gën a gaaw mooy xëccal Yàlla tegal leen ko. Boo xëccee Yàlla teg ko, ku ne gis ci boppam. Définitivement, ce bas monde. Moo ko wax ci Masaalikul Jinaan. Mais un jaloux ne tire jamais profit des avantages d'un contemporain et il ne le suit jamais. La seule chose qui lui ferait plaisir, c'est d'apprendre sa mort subite dans les plus brefs délais. Nee na que ma faible renommée dans cette génération ne te pousse pas à refuser cette œuvre pie, car la couleur de la peau ne saurait être cause de l'idiotie de l'homme ou de sa mauvaise compréhension. Loolu mooy sëñ bi dafa leer affaire yi. Te bi muy ñëw dafa ne fekkuma fi lu baax, fekkuma fi ku baax. Damaa fekk ma ne fekk naa jaam ñi réer mër ba xameetuñ lu dee ba new yi ak lu ñu yafal ba mu suur. L'islam bu doon tool la boy na benn, bu doon dugub la itam gole yaa ngi koy gësam te kenn ñemewut a wax te mënuma seetaan liggéey Muhammadu Rasulullahi muy yàqu. Lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatul ghara'u wa inni ahmadu. Kooku xis yatam da koo jënde bëggu Muhammadu Rasulullahi ba mu jeex tàkk. Kaane sax bu ko lekkoon du ko saf kaane. Muhat muhabbatel muxtar si na hubbil mahaniya wal ahlina dammi wa ahli wa awlaadi fi dahulu abdan qadiman muskanal xawsanat. Mooy Muhammadu Rasulullah dans tous les sens du terme. Bu la rombee doo gis Rasulullah. Loolu da ngay xam lan la bëgg a wax sëñ bi. Loolu mooy affaire bi. Kon foofu la Sëñ Tuubaa nekk. Loolu xam-xam mooy yóbbu nit foofu. Moo tax njàmme lim laal neexul laal. Ku aj nag bëggul ku séentu. Boo dajee kuy dàq, kuy rëbb ngay daj, ngay dàq li muy rëbb, di ngeen juboo? Du ngeen juboo. Kon loolu mooy affaire bi. Waaw, kuy rëbb ci àll bi nga dajeek moom di dàq li muy rëbb, da ngeen reyante. Waaw, loolu moom nag, loolu moo tax loolu la wax. Gàj gi sëriñ si toogoon di nax taalibe yi, dagg naa ko. Ku bëgg a dem ci Yàlla, kaa ñu dem. Te ñoom fa yóbbu yëpp yëg nañ ne àgg nañ ci moom. Loolu dëgg lañu ànde, ni ñuy defee ci Yàlla laay defee ci Yàlla di. Kon loolu kese la. Kon alalu àdduna boolewuñu, waaye teraanga guñ seq war koo doxal ngir Yàlla moo andi lii, moo andi jotaay bi. Kon sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp. Loolu da doon baax maykati ko ba wëllëre yi, xarit yi, dëkkandoo yi, jëflante yi xam ne Lii mooy li nga xam ne mooy sama biir, ndax boo waxul duñ xam, te arab dafa ne waxal rek ñu xam la. Loolu mooy li ci ne. Kon lii laa ànd ak ñoom, lii itam laa ànd ak waa dëkk bi. Imaam yëpp ku ci nekk sol naa suma dàll dem ba sa makkaan fekk la fa, laaj la ci sa xalaat, waxtaane ko ak yow. Ma pare taalal sama oto dem wër dëkk bi, ñoom imaam Babacar Sène, ñoom imaam Faye, ñoom imaam Tine, ñoom ñëpp wër naa leen, yëgal leen bis bi. Kon ku ci teewul da ngeen di jàpp ne dafa am ngant rek. Foo aussi ñuy nangulante ngant yi nag. Bal bul ne kii woo naa ko gisuma ko rek nga am loo koy jàppal, rafetul, loolu baaxul. Xamoo lu ko gaar. Cheikh Baye mënoon naa nekk fii ci këram gi, matant ñëwul, du ma ko ci, na laa ko ci jàppal. Damay jàpp ne xam na, xam nga nit ki li nga xam ci moom te waxula ko moo gën di farata li mu la wax ci boppam. Dama laa bëgg itam sa baatin moo lay fenloo, nga xam ne lii c'est pas vrai intérieurement. Compliment yooyu nañ ko bàyyi, loolu kese la. Nit Yàlla noonu la mel. Doo xar kenn. Am na benn koo xam ne dafa ñëw ci kanamu Sëñ Fallou, ma daanele foofu ndax jotaay bi dafa gudd. Bi mu agsee nuyoo Sëñ Fallou, mag ñi ko daroon ne ko: "Mbàkke, kii tijaan la de." Mu ne: "Ah, tijaan la." Mu ne ko: "Ana lu muy jaay?" Mu ne ko: "Ay reen lay jaay." Léegi bi tijaan bi ne ay wareen, gaa yi xool ko, xam nañ Sëñ Fallu ni mu toll ci Yàlla. Bi xool nañ ko xool boo xam waa ji dafa daw. Waa ji bi mu dawee, Sëñ Fallu ndeysaan defar na noo xam ne bëggul waa ji kii. Waa ji bi mu demee, Sëñ Fallu ne: "Ana ki doon jaay ren yi fi?" Ñu daw jëli waa ji. Xam nga mu tak ndigal rek, boo leen ne reyal sa baay sax ñu rey ko. Loolu mooy mu ne ndigal jëfe rek. Ñu andi waa ji teg ko, mu ne ko: "Ren yi say ñaata la?" Mu ne ko: "Bii na nga bi." Mu jënd ren yi ba mu jeex, lal basan teg ko ci, nekk ci ay darsoom ba ci cet darsu bi, mu dal di ne: "Ay wa reen." Taalibe yi jënd reen yi ba jënd fi mu ko tegoon. Taalibe yi reen lañ jënd ba jënd fi ko Sëñ Fallu tegoon. Mu ne: "Lan moo tax ngeen jënd reen yi ci man?" Ñu ne ko: "Mbàkke, yaakaar rek." Mu ne ko: "Moonte yaakaar taxul mu taxaw fi, waaye bàyyi leen tas yaakaar, waaye tas yaakaar baaxul." Am koo xam ne ay toolam la jël ma jox ko ko. Waa ji dem ba beew: "Yow, tool yi ñu la abal, réglé woo ci sa ndax di ci def loo xam day tax borom maanaam daanaka sax mujj lang ca amoon mujj ko boole ci loo xam ne ci." Ñu ne ko: "Mbàkke, ki nga aal tool yi dafa mujj beew ndax jël na jat yi di ko daggal ay nit di leen ko jaay." Mu ne: "Dem leen ngeen andil ma ko." Gaa yi daw kontaan, yaakaar ne bu ñu ko andee ci Sëriñ Fàllu da koy toroxal. Mu agsi toog, waa ji toog, mag ñëpp dar ko. Mu ne: "Yow dama lay jàmbaloo lem, ñii ne ma bul mucc say baaram." Xel ma lu resa. "Yow dama lay jàmbaloo lem, ñii ne ma bul mucc say baaram." Looloo atte jotaay bi. Waaw. Ah, c'est-à-dire xam nga loolu mooy affaire bi. Ah, am na wax nañ ko ci taarix yi Baay Ñas fii, romb ak otoom, benn waay yu man di dóor ci oto bi, laajte ay ku may jox ngir Yàlla. Bàyyi bokki junni jox ko, chauffeur yi bugg a yedd bàyyi. Mu ne ko: "Noppil, kay fa mu nekk moo la bàyyi fi nga toog yow. Joxuma ko junni bi, Yàlla laa ko jox, Yàlla la laajal. Te xam nga lan moo xew nag?" Mu ne ko: "Man fi may mujj xaw ma ko, yow fi ngay mujj xaw ma ko. Xoolal ñaar yi, wax jëf jëf ji rek." Bàyyi kooku la woon. Diffusé fii, ñoom ñoo nekk nii, ñoom Seydina Aliou, maanaam liggéey pay yëpp tey ñoom ñoo ko yor. Ay jàmbaar yoo xam ne ñii def nañ seen master, ñii ñoo ngi ak seen ay deya. Boo leen gisee da nga yaakaar ne xamuñ dara. Nit ñaawee lañu amee xam-xam ñoom. Loolu mooy li ci nekk. Ah, loolu la. Sant Yàlla bu baax. Ndiamé TV, mention spéciale à yéen. Yéen a ngi diffuser affaire bi, yéen a ngi koy ba lekku ani wala. Ah, loolu mooy affaire bi. Kon ci loolu ngeen ne, sant nañ bu baax a baax, bëgg nañ, kontaan nañ. Rawat mention spéciale daal à tous les imams ak à tous les notables de ci bu Gandiaye. Sant bu baax ñoom tonton mi seen, ñoom ñëpp, ñoom su ma nee Ibu, ñoom ñëpp, barakallahu, ñoom ñooy suñ kilifa. Waaw, buñ nekkutoon ci dëgg itam ñu jajj ñu teg ñu ci yoon, parce que ñooy suñ kilifa. Kon nag lii rek la. Jëwriñ Samba, bëgg nañ, kontaan. Yow yaa fi nekkal maanaam daanaka Cheikh Béthio, te yéen samay nit ngeen, cantaakoon yëpp samay nit lañ. Waaw, parce que dañoo bokk li ñuy yëngal, te itam xam nañ maanaam daanaka sa cër itam ci dëkk bi ci yu baree baree bari bari bari. Maanaam foo ñu gis da ngay nëbb sa baax, wax suñ baax, te yaa baax. Loolu rek la. Cheikh Baye, waaw, kontaan nañ. Xam naa ne soxna si balaa ñu yeweeku danañu ñaanal nag. Waaw, ndax dañ ko yaakaar ci moom. Comme Yàlla dimbale nañu ba maanaam daanaka moom mu ñëw ci jotaay boo xam ne xëy na lii da cee tegu, sant Yàlla la. Kon xam naa ne lum ñaan, insha Allahu rabbi, dana nangu. Démb ak tey lum ñaan dana nangu. Waaw, lum ñaan dana nangu. Kon yaakaar nañ ko ci soxna si. Seen teraanga yal na yokk, seen teraanga yal na yokk.
Suñuy jaar jaar daal, ba ñu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.